Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ak fépp fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf. Ñu ngi dellusiwaat ci jotaay bi nga xam ne moom la ñuy amal ci ay bis yu nekk, di ko seq, di seq waxtaan wi ak kenn si suñuy borom yi xam-xam. Tey nag ñi dalal ki ñuy wax docteur Mourtala Guèye, amoon ak ay laaj yi ñu ko bëggoon a laaj, laaj ak tontu lay doon. Cheikh docteur, suñu laaj bu njëkk mooy lan mooy àtteeb ñi nga xam ne wala ki nga xam ne am na lu mu demee Màkka, nekk na ndaw ba sax am ñoo xam ne ay njiit lañuy doon ci ay kuréel te duñu dem Màkk. Ngiroon laaj lan mooy àtte ci loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne lan mooy àtteb koo xamante ne dafa mën a aj te ajiwul, te léeg-léeg am ci ñoom sax ñoo xam ne ay njiit lañuy doon, ay nit topp ci seen ginnaaw ci turu diine. Mu ne loolu lan mooy àtte bi? Ngir tontu loolu, dañuy wax ne aj Màkka, boroom xam-xam yépp booloo nañ ne ci ponki lislaam yi juróom la bokk. Kon képp koo xamante ne man nga ko ba pare defoo ko, bu boobaa boroom xam-xam yi wuute nañ ci sab àtte. Ñenn ci ñoom nee nañu ku bàyyi aj ginnaaw bi nga ko manee te defoo ko te tay ko, kooku weddi Yàlla la, day génn ci diine. Fañ ko teg ñoom mooy Yàlla wax gam wax ne Yàlla farataal na aj ci nit ñi, ku ko man benn yoon. Lam ca teg mooy wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Ku weddi nag ba loolu Yàlla digle farataal ko, nga man ko te defoo ko, Yàlla da nga xam ne Yàlla amul soxla ci mbindeef yi, bi maanaa li mu farataal ci ñoom ñépp pour ñu mucc la, egg ci ngërëmam. Bu loolu ak tëkku la goo xamante ne Borom bi tabaraka wa taala wax na ko ginnaaw bi mu diglee loolu ne ku ko bàyyi kon weddi. Moo tax ñooñee daan ne kon ku bàyyi aj ginnaaw bi nga ko manee, génn nga ci diine ji. Ci loolu solo nañ mu tukkee ci Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, mu ne képp koo xamante ne mën naa aj te ajul, kooku mën naa faatu nekk ab juif wala ab chrétien. Maanaam nga xamante ne daanaka mu faatu nekk ab juif ak ab chrétien, nga xamante ne dafa bàyyi loo xamante ne ponk la ci ponki diine, nga xam ne daanaka waxam boobu dafa xaw a jege ak ñi wax ne ku ko bàyyi da ngay génn diine ji. Loolu lu garaaw la, seddul. Am na ñenn ci boroom xam-xam yi, te ñoo ci ëpp, ñu ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañu ku bàyyi aj moom doo génn ci diine ji, waaye nag bàkkaar bu mag a mag a mag a mag tegu na ci sa kaw loos. Kon loo ci mën a dégg nekkul loo xamante ne lu sedd. Nga gis ne wuute gi ci boroom xam-xam yi wuute ndax day génne nit ci diineem ndéet rek, loolu doy na sëkk luy wane danger bi nga xamante ne moo ci ne. Waaye mbir mi dafa weesu foofu ci ñenn ci jullit ñi, ndaxte dafa am ci jullit ñi ñoo xamante ne dañuy bañ a aji te pas-pas lal ko. Moom loolu moom bu dee pas-pas a ko lal, nga xamante ne nit ki benn bu dee dafa jàpp ne aj warul wala aj waru ko, ñaar yooyu bu mu ci jàpp rek, loolu day génne nit ci diine, wala iyaadu billah. Kooku boroom xam-xam yépp ci booloo. Ñaareel bi mooy am ñoo xamante ne dañuy am pas-pasu ne bu ma demee aji sama gàllaaj day toj. Loolu képp koo xamante ne yaa ngi am pas-pas bu mel noonu, xamal ne pas-pasu mbóosóor la, pas-pasu taaxuut la. Nga xamante ne loolu lu garaaw a garaaw la. Nga xamante ne da ngay bàyyi ponk lislaam, du ñàkk a man, waaye danga koy bàyyi ngir xarfa fuufa. Loolu danger bu rëy ngi ci, te am na ci jullit ñi ñoo xamante ne bàyyi gi ñuy bàyyi aj, loolu mooy li nga xamante ne moo ko lal. Bëgguñoo guddal. Ñetteel bi mooy am na ñoo xamante ne dañuy bàyyi aj ngir rëy, ngir ne aj day jàngale toroxlu, nga taraxlaayoo morso, teg morso ci sa kaw, Nga xamante ne boo demee mel na ñépp, di def li ñépp di def. Loolu ñu gis ne loolu da leen di suufeel, ñu rëy rëy lu bañ koo def. Loolu it danger bu danger gënu ko rëy. Kon yooyu yëpp boo ko boolee dafa garaaw. Am nag ñoo xamante ne daanaka maanaam seeni famille li ciy gën a siiw mooy maanaam farata jii di faratay aj moom duñ ko faral di def. Nga xamante ne loolu ba tey ci pas-pas yu yi nga xamante ne yu suufe yu garaaw lay dugg, yoo xamante ne ci ñenn ñi nga xamante ne ñooy bañ a aj. Su fekkente ne nag nit ki, comme ni ko mbokk mi waxee, dafay askanoo ci diine, ay nit topp ci moom, ñuy roy ci moom ci diine, ba pare du dem aji ginnaaw bi mu ko manee, loolu wàññeent wu rëy la. Ndax koo xamante ne dañ lay topp ci diine, da nga war a jëfe diine sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme na ko yonent bi daan jëfee. Bu ko defee ñi topp ci sa gannaaw mën a jaar ci yoon wi nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Ndax yow du yow la Yàlla yónni ci ñoom, waaye da nga leen a gën a xam xëy na li Yàlla wax ak li yonent bi wax, ñu topp ci sa ginnaaw ngir nga xamal leen li Yàlla ko yonentam jàngale. Lii moo di ku ñuy topp ci lislaam, nii lañ la war a toppee, topp gi wér. Waaye bu dul nii rek, bu boobaa alkande lay jur, te ëllëg yowmal qiyaam ab wàqante mooy mujj nekk seen biir. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon sikk la su rëy ci koo xam ne yaa ngi askanoo ci diine, wala sax ay nit topp ci sa ginnaaw ci turu diine, te farata jii di faratay aj nga man ko ba pare te defoo ko. Boo ko defee yow ci sa jëmmi bopp danga feebar, te ku feebar moom wërta faj benn malaat, yow dañ laa war a faj ba noppi. Moo tax jullit ñi su fekkoonte ne fer nañ ijji ci seen diine, duñu nangu mukk nit koo xamante ne dafa gàtteñ lu ci faratay sunu boroom nekk seen njiit ci diine. Loolu duñ ko nangu. Lu tax? Ndaxte médecin balaa faj kenn day fekk moom mu mucc ci feebar ba noppi, te moom dafa feebar. Waaye su fekkente ne kii faje moom dafa feebar, te feebar bi mu yor bu garaaw la buy wàlle, nga xam ne kay faju si bu ñëwee mu wàll ko feebar bi mu yore, boole kook feebar ba mu ëndaale woon moom miy faju di faj si, kooku bu boobaa saafara su jur jàngoro lay doon. Te nit ñi bu doon fer nañ ijji, du ñu toog ci ron keppaaru koo xamante ne farata ju tol ne aj yaa ngi ko man, te wóor na leen ne man nga ko ci wàllu alal ak ci wàllu kàttan ci ay at yoo xamante ne yu limu la, ba pare te defee lu mel noonee. Kon loolu pas-pas la bu sooxe bu nekk ci xoli nit ñi, waaye ñàkk a fer ijj ak di toppandoo ci diine te teguñu ko ci xam-xam, loolu moo indi lii. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko. Wallahu alam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh docteur, xam naa dañuy ñëwaat rek ci suñu deuxième laaj. Ñaareelu laaj bi mooy que ne dañuy laaj ndax nit bu faatoo dinañ dogu ne mu nga aljana, nit bu fi jógee ndax dinañ dogu ne mu nga aljana. Bii ñaari laaj bu ñuy boolente la. Beneen bi mooy ndax kooku faatu foofu ñu rob ko, ndax ku dëkk foofu ca quartier boobu ndax di nga texe, ndax loolu dina am firnde wala déet? Li ñuy laaj xaw ma ndax dina leer ci yowam déet, mooy ki fi jógee ndax danañ am nañu, ndax danañu wér ne kooku mu ngi aljana, te it ku dëkk ca koñ boobu ndax da nga dugg aljana, ndax loolu am na firnde wala déet? Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj ñaari laaj. Bi ci jiitu mooy ndax nit bu faatoo dañuy dogu ne ma nga aljannaam déet. Ñaareel bi mooy ndax nit bu faatoo ñu rob ko, ndax dañuy wax ne fañ ko rob lu ko jege ka fa dëkk texe na. Ngir tontu laaj bu njëkk bi, nit ndax dañuy dogu bu ginnaaw bu faatoo ñu ne ma nga aljannaam déet, loolu dafa amuk teqale. Teqale gi mooy lan? Mooy bu fekkee ne Yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo wax ne diw sàngam aljanna la jëm, kooku bu boobaa dañuy dogu ne ma nga aljanna. Loolu mu ngi mel ne al ashara al mubasharun bil janna, fukk ñi nga xam ne yonent bi wax na ci benn jataay ne aljanna lañ jëm, fekk sax booba ñu ngay dund, ak ku mel ne Abdullah Ibnu Salaam, ak ku mel ne Ukashatu bintu Ibnu Mihsan, Ñoom ñépp nga xam ne seedeel na leen aljanna, yonent bi moo leen ko seedeel, ñooñu dañuy dogu ne ña nga aljanna. Waaye ku dul koo xam ne Yàllaa ko yonentam ñoo la ko seedeel, bu boobaa bu dee ku baax nga dañuy rafet ci yow njort di la ñaanal comme nañuy ñaanal sax ñañ ko seedeel, waaye duñu dogu ne ña nga aljanna. Lu tax? Ndax loolu kumpa la goo xamante ne borom bi tabaraka wa taala moo ko xam, ndax lii xew ci biir bàmmeel ak li nit di am ci biir bàmmeel ak ëllëg yowmal qiyaama, kooku ci xam-xamu borom bi tabaraka wa taala lay dellu. Kon kooku kenn du ci dogu, ku ci dogu rek yaa ngi dogu ci loo xamante ne amuloo ci xam-xam. Kon loolu sikk la su rëy. Li tax kenn du ci dogu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dund ay jamonoom ci saaba yi, maanaam ci saaba yi dafa amoon ñoo xamante ne benn waay boo xamante ne xeex doon xeex jàmbaare lool, gaa ñi gis muy xeex jàmbaare woon lool. Bi xeex bi jeexee ñu yëg ne faatu na. Am ñenn ci saaba yi daan ne ah kooku de kon aljanna la jëm, ma nga aljanna. Yonent bi ne leen ma nga sawara. Xoolal loolu, koo xam ne ma nga àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex, mu xeex ba sottal gaa yi ñu faat ko, ñu gis ne faatu na, ñu ne waajooju ma nga aljanna, ndax niñ ko gisee woon ni mu jàmbaaree woon et cetera. Yonent bi ne leen ma nga sawara. Gaañu bi ñu toppee waa ji, ndekete waa ji bi muy xeex bañ jam ko jam goo xamante ne xëy na metti na te mënatul supporter mettit wi, dafa jël jaaseem teg ci dënn bi, daa di bàyyee ko ci kaw jaasi ji, jaasi ji daa di koy jam ba mu sar ca gannaaw ga, nga xam ne kon dafa xaru ginnaaw bi mu munta muñ mettit wi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni koo xamante ne dafa xaru, Yàlla da lay mbugal ci li nga xamante ne moom nga xaroo ëllëg yowmal qiyaama, lu dul ci coobarey borom bi tabaraka wa taala Yàlla jéggal la, Yàlla jéggal ko. Kon kooku xaru googu mu xaru moo ko yóbbee lool yi nga xamante ne moom moo ko dal. Nga gis ne kon kooku bu dee ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa nag, nañu xam ne wax googu yonent bi ne ma nga sawara du fa sax dàkk, ndax ku faatuwaale wéetal Yàlla ëllëg yowmal qiyaama, même bu la Yàlla dugalee sawara jéggalu la bàkkaar yi nga def ba war a dugg sawara, bu la dugalee sawara bu ko dugalee sawara mbugal ko lu tolloog bàkkaar yooyu, ginnaaw gi day génn dugg aljanna. Te waajoo ji insha allahu taala ci ñooñee lay bokk. Lu tax? Ndax wéetalkatu Yàlla la woon, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu wax ne mi ngi sawara, ñoom teg nañ ci seen bët mooy dafa xaru. Kon kenn du dogu ne nit ma nga aljanna, ndax kooki lool yi ko dal muy bàkkaar boo xamante ne dem na ba ci mujjug dundam mu tàbbi ca ba mu waral mu dugg sawara, mën naa dal kumu ak lu mu baax baax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la waxee ni nit dana jëf jëfi kuy dem aljanna, maanaam jëf ju baax, ba dara doxul digganteem ak aljanna lu dul maanaam xasab, maanaam genn wàllu meetar. Nee na fekk ne bindoon nañ ne sawara lay dem, mu jëf jëfi kuy dem sawara daal di dugg sawara. Naka noonu it contraire bi, nit dana def jëf ju bon, jëfi kuy dem sawara, ba mu des dara doxul digganteem ak sawara lu dul genn wàllu meetar, maanaam xasab, mu fekk ne jiitu woon na ni Yàlla bind na ni aljanna lay jëm, mu jëf jëfi kuy dem aljanna faatuwaale ko, mu jëm daal di rafet mu dem aljanna. Kon loolu moo tax kenn warul dogu ne kum mën a doon koo xam ne Yàlla ak yonent bi waxuñu ne ma nga aljanna, nga dogu ne ma nga aljanna. Kon loolu moo aju ci laaj bu njëkk bi. Barakallahu fiikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma mbokk mi ñaareelu laajam bi mooy ndax bu fekkente ne nit rob nañ ko ci béréb, ndax ña dëkk ca béréb booba wër ko dañuy texe. Ngir tontu loolu damay wax ne loolu bu fekkente ne déggoo goo ko ab jullit wax ko, da ngay jàpp ne ab jullit ñemewut a wax ni nit bu faatoo wala diw sàngam fañ ko rob ña dëkk ca koñ booba dañuy texe. Loolu ku ko waxu yaa ngi wax ci diine Yàlla ji loo xam ne xamoo ko, te muy bàkkaar bu rëy rëy. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kon nit ki du wax ci diine Yàlla ji loo xam ne amu ci xam-xam. Kon nit ki rob giñ koy rob ci béréb jotewul dara ak texe wala texee dik ña nga xam ne ñoo dëkk ca wetu béréb boobee. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy nit ca armeel yi jullit ña lañ ko war a rob.
Nit ca armée li jullit ñi lañ ko war a rob. Waaye bu fekkente ne rob nañ ko ci béréb ngir aajo bu mu mën a doon, ña dëkk ca béréb ba rob gañ ko fa rob jotewul dara ak seenug texe wala seenug texee di. Borom bi tabaraka wa taala wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkonte ne nit ku baax la ba egg ci yonent, bu fekkonte ne rob gañ koy rob fenn dana jeexital ci texe wala texee dik ña dëkk ca wet ga, kon Yàlla ak yonent bi danañ ñu ko xamal. Ndax loolu yiw wu rëy la woo xam ne Yàlla du yónni yonent bi ba mu jóg fi te leeralu ñu yiw wu mel noonu yi. Kon mbokki jullit yi, nañu ànd akuk yeewu ci diine, kenn bana bañ a foowe sunuy pas-pas, ndax lii bokk na ci li nga xam ne nit ñi dañ koy dérouler ngir fooyee pas-pas yi nit ñi ak ngir wékk ay buum ci seen baat, wutal leen ay gétt yoo xam ne ci lañ leen di yeew ba duñ leen rëcc. Jullit bi warul nangu kenn du fooyee pas-pasam. Kon nit bu faatoo ñu rob ko ci biir suuf, jëfam jëm doon jëf ci àdduna ak ñaan yi ko nit ñu baax ñi di ñaanal gannaawam, loolu moo ko fay fekk di ko jariñ. Waaye moom ca boppam amul lenn njariñ lu muy jariñ ñi nga xamante ne ñoo dëkk wër ko, lu dul loo xamante ne sharia moo préciser ne lii njariñ la loo xamante ne dafay jariñ. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh docteur, laaj bi dañ koy yàgg di ko dégg wala dañoo judd sax fekk mag ñi di ko wax, mooy bu ki ñuy wax kilifa gaañoo, bu faatoo, ñi ne ko ñi ne bu fekkee kilifa faatu na, ñi ñaan na yal na Yàlla taas ñu ci barkeem, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem, te kooku ku faatu lay doon. Ndax loolu war nañ ko wax wala waruñ ko wax, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem? Beneen bi mooy bu nit faatoo sax gannaaw kooku, am na ñuy wax ne yal na ko diw teeru, diw moomu ñu doon wax ne yal nañu Yàlla taas ci barkeem, ñuy wax ne yal nañu diw, yal na ko diw moomu teeru foofu mu jëm. Maanaam ki faatu la ñuy wax ne yal na ko diw moomu teeru fa mu jëm, maanaam fa mu jëm noonu yal na ko fa diw teeru. Ñiy laaj ndax noonu la wala déet.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj ñaari laaj. Bu njëkk bi mooy ndax nit bu nit faatoo mën naa wax ni Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem, mu ne da koy dégg lu bari. Ñaareel bi mu ne dafa am ñoo xam ne dañuy wax bu nit faatoo ñu ne Yàlla na ko diw sàngam teeru, mu ne loolu ndax jub naam déet. Ngir tontu laaj bu njëkk bi mooy wax nit faatu nga wax ne Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem, loolu kenn du ko wax. Li tax kenn du ko wax moo di nit ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du barkeelu ci sa jëmm, kenn du barkeelu ci sa jëmm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp moom la ñuy barkeelu ci jëmmam, moo xam bi mu dunde bi mu fi jógee la, moo xam ba muy dund la. Waaye bi mu fi jógee léegi daanaka dara kenn amatul loo xamante ne moo jógee ci jëmmam taqoon ci moom lu mel ne kawaram wala lu jokkoo woon ak yaramam lu mel ne yéreem. Yooyu yëpp dañ ciy barkeelu ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ginnaaw bu fi jógee, bu fekkee ne xam nañ ne loolu jokkoo na ak aw yaramam wala ca la jógee. Kon moom dong la ñuy barkeelu ci jëmmam. Moo tax saaba yi ginnaaw bi fi yonent bi jógee daawuñu barkeelu ci jeneen jëmm judul jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala lu jokkaloo woon ak aw yaramam, comme niñ ko xamee. Ginnaaw bi mu fi jógee daawuñu barkeelu ci jeneen jëmm wala lu jokkaloo jeneen jëmm, ku mel ne Aboubacar mi gënoon ci ñoom, wala Umar wala Usmaan wala Ali, ba ngay jeexal saaba yooyu yu baax yooyu. Bu doon dees na barkeelu ci jeneen jëmm judul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon danañ ko def ak magi saaba yooyu ñu baax yooyu. Kooku benn. Ñaareel bi, bu fekkente ne nit de dañuy barkeelu, mooy li ñuy barkeeloo mooy ci xam-xamam, te lu nekk dafa am nuñ cay barkeeloo. Nit ni ñuy barkeeloo ci xam-xamam mooy ñu xam lu ko daal di jëfee la nga xamante ne moo ca nekk ci lu baax, noonu lees ciy barkeeloo. Waaye bu fekkente ne nit faatu na, daganul nga wax Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem. Lu tax? Ndaxte nit ñu baax ña daawuñu wax loolee, daawuñu ñaan googu ñaan, daawuñu ko def.
Daawuñu ñaan Yàlla taas leen ci barkeb ku faatu, daawuñu ko def. Ñaareel bi moo di moom mi nga xamante ne moo faatu, ginnaaw bi mu faatoo jëmmam amul benn barke boo xamante ne mooy jóge ci jëmmam di ñëw ci ñoom. Ndax su fekkonte ne am na barke buy jóge ci jëmmam di ñëw ci ñoom, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla sunu boroom danañ ko leeral, ndax loolu aw yiw la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata mu fiy jóge wépp yiw wuy jegeele nit ki Yàlla di ko soreele sawara leeral na ko, te loolee mu leeraloon lii bokku ci. Kon loolu kenn waru koo wax. Kon loolu wax la ngoo xamante ne jubul, kenn waru koo wax. Ñaareel bi mooy nit bu faatoo ndax dees na wax ne yal na ko diw sàngam teeru. Déedéet, loolu kenn du ko wax. Lu tax? Ndax biir bàmmeel la fay xew, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko. Kon boo jàppee ne nit ki biir bàmmeelam am na jëmm ju ko fay teeru, mooy wax nga luy xew ci biir bàmmeel loo xam ne bokkul ak li sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Yonent bi li mu wax mooy nit bu faatoo biir bàmmeelam lan moo fay xew? Ñaari malaaka ñoo ko fay fekk ginnaaw buñ ko robee ba noppi laaj ko. Bu ay tontoom rafetee ñu ndokkeel ko, jëfam ju baax ñëw fekk ko fa ndokkeel ko ci xet gu rafet neex gaag jëmm ju rafet ja. Mu ne ko yow yaay kan? Mu ne ko man maay sa jëf ju baax, ndax yow ku xeroon nga ci def lu baax, sori woon lu bon. Bu noppee ñu daal di wubbil ko fenêtre boo xamante ne ma nga jógee aljanna, muy xéewlu ca bàmmeelam ba ba saa di taxaw. Ki nga xamante ne mooy safaan, safaan lay am comme ni kee amee lu baax. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu lii xew ci biir bàmmeel. Kon su fekkente ne da ngaa wax ne nit bu duggee ci biir bàmmeel jëmm dana ñëw di ko fa teeru, kon andi nga wax boo xam ne kumpa la goo xamante ne Yàlla ak yonent bi képp ñoo ko mën a wax ñu gëm ko te waxuñu ko. Kon bu boobaa yaa ngi wax ci diine Yàlla ji loo xam ne xamoo ko. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy jëmm jooja di ko fa teeru si. Kan moo la wax ne jëmm jooja Yàlla dana ko jox ndigal ngir mu teeru fa kenn? Mooy loolu, mooy bu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nit bu duggee ci biir bàmmeel dana am Yàlla nit ñu baax ñu mu jox ndigal ñu teeru ko teral ko. Bu doon loolu Yàlla wax na ko wala yonent bi, bu boobaa boo waxee ne diw sàngam moo koy teeru, bu boobaa dañ lay laaj firnde ci diw sàngam mooma ku la wax ne Yàlla dana ko jox ndigal ngir mu teeru diw sàngam. Waaye ñaar yooyu yëpp sax benn da cee amul, mooy Yàlla ak yonent bi waxuñu ne nit bu faatoo dafa am nit ku baax ku koy teeru ci bàmmeelam. Loolu Yàlla waxu ko fenn, yonent bi waxu ko fenn. Ñaareel bi mooy bu fekkoonte ne wax na ko, ki nga naan Yàlla na ko diw sàngam teeru, xamoo ndax diw sàngam mooma ku Yàllay jox ndigal la ngir mu teeroom déet. Far ñaar yëpp benn wéru ci. Kon ci ñaari côté yooyu yëpp daganul ab julit di wax wax ju mel noonu, te loolu ci pas-pas bu sutante, maanaam ci pas-pas bu wérul ci lay dugg, mooy waral lu mel noonu. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, defal leen ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh docteur, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci leeral yi ngay leeral. Cheikh docteur, dañuy gis ci ay nit ñoo xam ne bu seen mbokk gaaño wala seen maam wala seen papa yu mel noonu, ñuy wax nit ñi ci ay place publique di leen wax ne mun ngeen di dem ca fa seen papa boobu tëdd wala fa seen maam boobu tëdd, mun ngeen fa dem ca xabru boobu ngeen ñaan fa Yàlla, Yàlla dina leen nangul. Mun ngeen dem ngeen ñaan foofu Yàlla ca xabru boobu. Ndax loolu lan mooy atteem ci diine lislaam? Ki papaam gaañu wala ki maamam gaañu, muy wax ay nit na leen dem leen foofa ngeen ñaan Yàlla seen soxla ca bërëb boobu, lan mooy atteem ci diine? Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Koo xamante ne dafa wax ne diw sàngam fañ ko rob, dem leen fa ngeen ñaan seen soxla ngir Yàlla nangu seen ñaan, nam ndax lam wax jub naam déet? Ngir tontu loolu dañuy wax ne loola jubul, waaye teguwul ci firnde lu tukkee ca Yàlla akub yonentam. Lu tax? Ndaxte jëmmi ne dem leen ziyaare ji armeel sàngam ngir ñaan fa seen soxla, loolu dafay dugg ci bidaa. Bal am na ñoo xamante ne sax jox nañ ko àtte bu gën a diis. Ndax lan? Ndax as-salafu saalih Mooy mag ñu baax ña jiitu woon, tàmbalee ca ña yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daawuñu jublu bàmmeel ngir ñaan fa bàmmeel ba, ngir ñaan fa seen soxla. Waaye buñ daan jublu bàmmeel ngir ziyaare ko, la yonent bi waxoon jàngaloon leen ko ca la ñuy yem, mooy dem nuyu ko, nuyu ñane ca armeel ya, ñaanal ko Yàlla mu yërëm ko te jéggal ko te may ko jàmm. Waaye ñu fàttaliku dee ngir mën a xër ci lu baax, sori lu bon, ngir mën a texe bu ëllëgee. Kon nii lañuy ziyaare armeel. Waaye jëmmi jublu armeel ne dem fa di ñaan sa soxlay bopp ngir jàpp ne béréb boobee bérébu nangukaayu ñaan la, loolu ci bidaa yi nga xamante ne mag ñu baax ña xamuñu ko woon ci la bokk. Kon loolu ab jullit da ko war a wattandiku. Kon képp koo xamante ne mi ngi lay woo naan la demal fa ñu rob diw sàngam ngir nga ñaan fa sa soxla, moo di ne bëgg naa yeew ak buum ci sa baat, wutal la ab gétt ca këram ngir saa yoo wëttee fa ngay jox si waat. Kon loolu dafa bokk ci alxazwul fikri nga xamante ne nit ñi dañ koy def pour coloniser nit ñi mentalement, maanaam coloniser seeni xel, fexe ba gurgur leen, yeew leen ci seen biir kër saa yu ñu jofsee, saa yu ñu wëttee ñëw jof si fa. Kon loolu ab jullit waru ko nangu. Mooy li ñu waxoon léegi, ab jullit warul nangu koo xamante ne dafay foyee pas-pasam. Diine Yàlla ji lépp lu ci yiw wuy jariñ nit, Yàlla ak yonent bi leeral nañ ko ba mu sotti. Keneen ku ñëw bëgg laa xëttal, féetalal aw yoon woo xamante ne bokkul ak wa Yàllaa ko yonentam rëddoon, nga daal di koy wan gannaaw. Kon loolu dafa bokk ci wax bii nii, dafa bokk ci wax bi nga xamante ne dañ koy jëfandikoo ngir not nit ñi ci wàllu xel ak xalaat, not leen ci turu diine, taf leen ci seen bopp ak ñu taq ci ñoom, moo xam seen bopp la, moo xam seeni doom la, moo xam seeni baay la, moo xam seeni maam lañ, moo xam seeni jegeñaale lañ. Bu ko defee ñooñu dañuy jéem a màggal ci seeni xol ba nga xamante ne nit ki du gis keneen ku dul ñoom. Bu ko defee mu tafu ci ñoom, ñu koy exploité. Loolu ab julit waru koo nangu. Kon ab julit kenn waru koo nax ci pas-pasam. Moo tax ñépp nañu yeewu, xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na, xamle na liy jariñ nit ki buy dund ak li koy jariñ bu faatoo. Na xër ci li koy jariñ, wan gannaaw lépp loo xamante ne du loolee, ngir mu mën a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala, te bañ a nangu kuy foyee pas-pasam. Wallahu aalam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh docteur, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm. Cheikh docteur, doon nañ laaj itam ne ndax jant bi ak weer wi ak biddiw yi ndax danañ am genn jeexat ci deewu benn doomu aadama? Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax jant bi ak weer wi ak biddiw yi, maanaam mbindeefi Yàlla yi ci kawnu bi, ndax am na genn jeexit goo xamante ne dana am ci ñoom ngir faatu kenn ci mbindeef yi? Ngir tontu loolu dañ naan déedéet. Nit bu faatoo amul genn jeexit gu faatu gi mu faatu di def ci jant bi wala ci weer wi wala mbindeef yi mel ne ñoom. Lu tax loolu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax keroog ba doomam ja Ibrahim radiyallahu taala anhu faatoo, dajeek jant bi nëbbu, mooy li wolof di wax ñu jàpp jant bi. Am ci nit ñi ñu ne jant bi kët dafa nëbbu, bi maanaa dañ koo jàpp comme ni ko wolof di waxee, ngir li Ibrahim doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu. Keroog ba ko yonent bi déggee lu mu wax, dani leen jant beeg weer wi mbindeefi Yàlla lañ, ci kaawteefi sunu boroom yi lañ bokk, ci mbindeefam yu mag yi. Duñu nëbbu ngir dundu kenn wala faatu kenn. Kon loolu wax la ju wóor ju wér te leer tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wane ne kon faatuk nit amul genn jeexit gu muy am ci mbindeef yi. Kon képp koo xamante ne bu nit faatoo lépp loo gis ci ak coppiku ci wàllu climat bi.
Wala ci jant bi wala ci weer wi, nga jàpp ne li diw sàngam faatoo tax, bu boobaa na nga defaraat sa pas-pas, waaye na nga xam ne loolu nga fas wala loolu ngay wax dafa juuyoo ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Léegi nag nga xool ndax yow yaa wax dëggam déet, nga gis ne kon yow yaa wàcc yoon. Kon ci loolu nit ñi bu ñu foyee seen pas-pas, gis nga amul benn bis buy ñëw lu dul ne dana am coppiteku guy am ci wàllu climat bi, moo xam niis na, moo xam naaj na, moo xam taw na, moo xam tawul, moo xam lëndëm na, moo xam leer na, moo xam sedd na, moo xam tàng na, bés bu ne mu am. Waaye seytaane mooy roof loolu ci nit ñi. Loolu nga xam ne bés bu ne mu am, bu nit faatoo seytaane mooy ñëw ne leen ah, gis ngeen tey ni mu seddee, wala gis ngeen tey ni mu niise, li diw sàngam faatoo tax. Te loola bés bu ne dafa daan am. Waaye seytaane ba mu leen ko déeyee lañ ko jël nag daal di gëm loola, te ngëm googa ñu gëm yëguñu ne booba wuute nañu ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci waxu, ci yaxu waxam bu wér bu mu wax ne jant beeg weer wi jotewul dara ak li nga xamante ne mooy faatuk nit wala dunduk nit. Kon nañ bàyyi xel loolu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Li tax nag seytaane di góorgóorlu ci bunt boobu ak ñi nga xamante ne am lënt da leen a ñor ngir tasaare ko, ngir doomu aadama yi duñ jaar ca yoon wa, wala ñu coloniser leen, wala boog yoon wa ñu bëgg ñoom la ñuy jaar. Li tax ñu ciy xir moo di ne su fekkente ne nit ñi gëmloo nañ leen loolu bañ gëm ko, diw sàngam moomee faatu, ñu ne jant bi tey dafa nëbbu, lim faatoo tax, dañ naa kon kooku ku baax la woon, ku mucc ayib la woon, kon lu mu nekkoon baax na. Bu ko defee fekk ne boo demee nekkoon na ci ay njuumte yu rëy, bu ko defee njuumte yooyee kenn dootu ko xoolati, waaye dañuy xool la seytaane sànni ci xolu nit ñi, mu ñu génnee ko ci seeni làmmiñ, te loolee juuyoo ak li sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Moo tax mbokki jullit yi ñépp nañ bàyyi xel loolu, bunt la boo xamante ne nit ñi ñu ngi ciy tarxiis, muy yàq seeni pas-pas. Wallahu almustaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Docteur, xam naa ba léegi ñu ngi ci biir rob yi ñuy rob nit ñi ak ñaan yeeg yooyu. Laaj bii nag moom dafay jëm ci dañuy gis ab nit ñoo xam ne bu ñu faatoo ñu sulle, ñu woo nit ñi, ñu ñëw ñu sul ko, ñu suul ko, ñëpp fekke ko. Am ñoo xam ne bu ñu faatoo ba lañ koy yëgal nit ñi, dañ koy sul ba pare dog koy yëgle. Ñi laaj lan moo ci gën, ndax dañuy woo nit ñi ñëw, ñëpp ñëw jullee ko sul ko, wala li gën mooy ñu sul ko ba pare dog koy yëgal nit ñi. Loolu tam bëgg nañ nga leeralal ñu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax bu nit faatoo li gën mooy ñu woo nit ñi ñu fekke jullee ko, fekke fañ koy robe, wala ñu jullee ko rob ko balaa nit ñi ñëw. Mu mbokk mi nee na ndax dafa am ñoo xamante ne bu ñu faatoo dañuy woo nit ñépp ñu jullee ko, waajal ko, jullee ko, dem robi ko ci mbooloo mu mag. Am ñoo xamante ne nag bu ñu faatoo balaa kenn yëg ne faatu nañ sax fekk ne rob nañ leen ba noppi. Mu ne ñaar yooyu ban moo ci gën? Ngir tontu loolu dañuy wax ni yilimaan ju mag ci waa ahlu sunna dafa daan wax ne ahlu sunna mooy ñi nga xam ne ñoo ngoy ci sunna di ko dund ci biir ak ci bitti. Fi ñu wuuteeg ñi nga xamante ne ñooy dund bidaa, bokk na ci fi ñu wuutee, nee na mooy bu fekkente ne néew taxaw na. Néewu ahlu sunna mbooloo ma day bari, ñépp ay ñëw, ñu waajal ko, jullee ko ci mbooloo mu mag, rob ko, rawatina bu fekkente ne kilifa la gu ñu xam. Mu ne waaye ñi nga xamante ne ñoo ñooy waa bidaa, ñooñu bu ñu faatoo kenn du ko yëg, dañ koy xuumtoo ba waajal ko, denc ko ba noppi doo ko yëgal nit ñi. Mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ni képp koo xamante ne faatu na, ña ko jullee 40 Bokk ca ñoo xamante ne duñ bokkaale Yàlla, lu dul ne Yàlla subhanahu wa taala dana leen jox ndigal ngir ñu ràmm ko. Kon loolu ëllëg yowmal qiyaama, kon loolu lu rëy la. Ñu baree bari nag yiw woowu dañ leen koy xañ, mooy bu ñu faatoo dañ leen di xuumtoo suul leen balaa nit ñee ñëw. Waaye mbir mi nekkul ci woo nit ñi mbooloo mi ñu bari moo gën ñu xuumtoo ko, mbir mi newul foofu. Mbir mi fi mu ne mooy lan mooy jubluwaayu ñi nga xamante ne dañuy rob ay nit ñu faatu balaa nit ñi ñëw. Jubluwaay boobu loolu moo mat a jàngat. Liñ ci jublu mooy ndax ñu baree bari dañuy dund nekk ay kilifa di woote woo diine, nit ñu bari topp ci seen ginnaaw. Bu ñu demee ba yàgg ñu feebar, bu ñu feebaree ñu yëg ne ndekete ñoom doomu aadama bu ñàkk solo lañ. Ñàkk solo googu ñu ñàkk solo, nga xam ne lii dal doomu aadama yépp moo leen di dal, te bëgguñu nit ñi xam ne kii lii dal doomu aadama yépp a koy dal. Bu boobaa ñu dox digganteem ak nit ñi, kenn du ko teg bët, ngir la nga xamante ne moom lay jànkonteel ci wàllu metit ak la muy jànkonteel ci wàllu maanaam ñàkk solo, ni muy dale ñépp mu dale ko ko, bugguñu nit ñi tekki seen bët daan ne ah, comme que kii ñu jàppoon ne yegg na fu sori ci borom bi tabaraka wa taala ba dégg sax du ko jam, ndekete moom ni muy lii dal ñeneen ñi moo koy dal, ni ñeneen ñi ñàkke solo noonu la ñàkke solo. Kii feebar bu rëy bii dal ci kawam te mënu koo teggi, kon man mii topp ci ginnaawam, kon jàppoon ne bu ma feebaree bu ma xoolee sax ma wér, kon ndekete mbir mi du noonu. Kon bu boobaa pas-pas yi day defaru ci gis gañ koy gis, moo tax ñu dox digganteem ak moom, kenn du ko gis. Bu faatoo naka noonu, bu faatoo dañ koy rob ba pare doog a woo nit ñi ne leen faatu na, béréb baa ngi nii, ku ko ziyaar dem leen ziyaare ji ko, ku fa ñaan si soxla Yàlla nangu ko. Fekk ne la xew laata muy faatu kenn xamul lan la. Waaye ginnaaw bi mu faatoo, bu doon dañ koo teg tëral ko nii ci jaat gi, ña nga xamante ne ñoo ko doon màggal, nga xam ne buñ ko daan gis xëm, ñu gis ne tey waa ji moo tëdd, mënalul boppam dara, mënalul a yëngal ab cër, lu mu def dañ ko koo defal. Ni ñépp di faatoo noonu la faatoo, ni ñépp mel buñ faatoo ba noppi noonu la mel. Kon moom ñépp yam ndekete. Gis googa ñuy gis loola, bu boobaa loola la ñuy bañ, ndax bu boobaa kon day jur pas-pas bu rëy buy dugg ci seen biir xol, ñu xam ne kat Yàlla rek mooy ki am kàttan, Yàlla rek mooy ki man, waaye Yàlla dong lañ war a jublu, keneen koo jublu rek xamal ne moo koy wayam, li lay gaar moo koy gaar. Kon bu doon dañoo fekkee fa ñuy robe kilifa yooye nga xam ne dañoo màggoon ci seeni bët, kon bu boobaa loola dana leen doy sëkk waar ngir ñu xam ne Yàlla subhanahu wa taala rek moo jara jublu, Yàlla rek moo jara yaakaar, Yàlla rek moo egg ci màggaay foo xamante ne mbindeef yeggu fa. Bu ko defee loolu dana leen jural pas-pas yu wér, danañu yeewu ba duñu jëlati seen bopp wala seeni mbir di ko wékk mbindeef ne ñoom, ndax lay gaar mbindeef yooyee moo leen di gaar. Ah, kon de waajim ndekete moom ñu ne yam, loolu la ñuy bañ. Moo tax duñu nangu mukk di fekkee foo xamante ne fa lañ koy robe. Même ci sunu jamono caméra yi nga xamante ne sax moom la ñuy camérawe, nga xamante ne su fekkonte ne nit ki manees na ko, kilifa la goo xamante ne gu mag la, ñu wormaal ko, caméra sax du ñemee jël caméra jubal ko ci li nga xamante ne mooy kees gañ ko denc wala jaat gañ ko teg wala et cetera. Bu dooy mën nañ ko, waaye bu dee yëguñu ko moom waxi noppi. Mais bu doon yëg nañ ko sax, yëg ne kilifa gaa ngi ñëw, teg nañ ko ci jaat wala dugal nañ ko ci kees, bu boobaa benn caméra du ko ñemee caméra. Lu tax? Ndax loola bu boobaa kon day tax ñu xam ne ah, ni nit ñépp di faatoo ñu leen di rokkas ci ak kees, wala ñu leen di teg ci kaw jaat, wala ñu leen di meeb dugal leen ci biir bàmmeel, ni ñépp di defee noonu moom lañ defee ñépp, moom lañ defee kii nga xamante ne dañ ko wormaaloon. Bu ko defee loolu dana jur ci seen xol Li nga xamante ne mooy wéetal Yàlla gu bir gu tar. Ñu xam ne mbindeef mum mën a doon ku doyadi nga, ku ñàkk a manal sa bopp dara nga, wallis ngay manal keneen ku dul yow leneen. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy jubluwaay bi. Kon foofu la mbir mi ne. Kon li gën mooy mbooloo mi ñëw ngir ñu ñaanal ko ci jamono bi nga xamante ne ñu ngi koy jullee, ngir mbooloo ma bari 40 yoo xam ne duñ bokkaale Yàlla ne ca, Yàlla jox leen ndigal ngir ñu ràmm ko ëllëg yowmal qiyaama. Ma baalu ko bu fekkente ne ñu ëpp 40 ñoo xam ne duñ bokkaale Yàlla ña nga ca. Naka noonu buñ ko robee ba pare, mbooloo ma fay nekk yépp dajaloo di ko ñaanal Yàlla njiggal, di ko ñaan Yàlla saxal ko. Loolu la shakka ne mooy li gën. Waaye nag ñi nga xamante ne ñooy dund bidaa xañ nañ ko ñu baree bari ci seeni nit. Li ko waral mooy lan? Mooy ngir nit ñi duñu dañ di màggal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci seen kanam bi ñuy dund ak bi ñu faatoo ba noppi. Ndax su fekkonte ne teg nañ seen bët ca loolee, màggal ga dana wàññiku, rawatina màggal goo xamante ne mbindeef yelloowu ko, Yàlla rek moo ko yelloo. Waaye ci jamono boobu it xañ nañ seeni néew yiw wu rëy woo xamante ne mënoon nañ koo am ginnaaw bi ñu dëddoo, ginnaaw bi ñu génnee àdduna. Kon daal li gën ñépp xam nañ ko mooy mbooloo ma teew, comme ni muy amee ci ñi nga xamante ne ñoo ngoy ci sunna. Waaye su fekkente ne xuumtoo nañ def ko, la tax ñu def ko xamees nañ ko, mooy li ñu wax. Waaye ci jamono boobu xañ nañ ka fa jóge yiw wu rëy a rëy woo xamante ne mënoon na koo am. Kon nit ñépp nañu yeewu, nelaw yi yàgg na. Wallahu aalam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh docteur, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci leeral yi ngay leeral. Yal na Yàlla barkeel sa xam-xam. Docteur, dañu doon laaj itam ne léeg-léeg ñu gis ay borom xam-xam yoo xam ne dañ fi jaar, yenn yi seen wax la ñi wax bàyyi fi, mu doon ay kaset wala ay audio yeneen, wala mbind bu ñu bind bàyyi ko fi. Te loolu buñ ko gëstoo dafay def ay njuumte yoo xam ne daf cay am. Ndax dañuy war a jëfandikoo loolu ñu bindoon bàyyi fi wala ñu waxoon bàyyi fi, la am njuumteeg la amul njuumte yëpp la ñuy boole, ndax xormaal cheikh boobu, wala dañuy jël la nga xam ne mooy njuumte ñu génnee ko, jël la nga xam ne moo dëppoo ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu jël ko jëfee ko? Nan lañ ci war a def ci kooku bàyyi loolu? Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax bu fekkente ne nit faatu na bàyyi xam-xam, moo xam lu ñuy déglu la, moo xam lu ñuy jàng la di ko liir, am yoo xamante ne yu baax la yu ca ne, wala yoo xamante ne ay njuumte la ànd ca, ndax dañuy jël lépp jëfe wala dañuy jël lu baax la, leneen la nga xamante ne ay njuumte la ñu teg ko ne am déet? Ngir tontu loolu dañuy wax ne yaakaar naa ni loolu jullit bu fer ijji ci diine buñ ko laaj la imaam Malik tontu woon lay tontu. Mooy kenn ku ne ci ñun, imaam Malik moo doon wax, nee na kenn ku ne ci ñun, maanaam boroom xam-xam yi, say wax am na luñ ciy jël, am na luñ ciy delloo, ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi képp mooy ki nga xam ne ay waxam dañuy jël lépp, duñ bàyyi dara. Waaye keneen kum mën a doon, moo xam yaa ngi dund, moo xam génn nga àdduna, doon boroom xam-xam, am xam-xam boo fi bàyyi, am na luñ cay jël te mooy la dëppoog waxi Yàlla ak ab yonentam. Am na loo xam ne dañ koy delloo, duñ ko jël, dañ koy bàyyi, te mooy la nga xam ne wuute na ak alquran ak sunna. Bu ko defee ñu wutal la ngànt. Waaye jël nit ne ah, comme que ku baax la woon rek, lu mu wax rek dañuy jël, doonte dëppoo naag dëppoowul, loolu ab jullit du doxale noonu. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci laaju mbokk moomu. Kon daal nit bu faatoo bàyyi fi xam-xam, dañuy jël la dëppook alxuraan ak sunna ñu jëfee ngir la mu dëppook alxuraan ak sunna, leneen la ñu jël ko teg ne daa di wutal boroom ngànt, xam ne kon xëy na jotul woon la tukkee ci alxuraan ak sunna, wala jotoon na ko waaye déggewu ko woon dégg gu normal et cetera. Wutal ko ngànt loo xamante ne dees ko koy wutal moom, waaye nag kenn du jël njuumte la nga xamante ne tabbi na ca di ko jëfe. Bu boobaa moom mën naa am ngànt, waaye kon yow ma ko jëfe mën ngaa bañ a am ngànt. Wallahu aalam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh docteur, bii beneen laaj la boo xam ne moom it dañuy dégg am ñuy wax ne Wala boog am ku wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du moom lañ war a roy, waaye ñi ñu war a roy mooy ñi mu fi bàyyi. Maanaam boroom xam-xam yii dund jamono bii, wala boog boroom xam-xam yii la wax ne moom lañ war a roy, waaye waruñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax loolu wér na wala déet? Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj, mu ne dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne yonent bi du royukaay, kenn waru koo roy, wala kenn mënu koo roy, du royukaay te kenn mënu koo roy. Mu ne waaye ñim fi bàyyi ñooñu lañ war a roy, te mooy boroom xam-xam yi. Mu ne loolu ndax wér naam déet? Ngir tontu loolu, comme niñ ko waxe woon ci yeneen béréb, moo di ne loolu du wax ju wér, wax ju dëng la lool, ngir juuyoo gu mu juuyoo yaxu alquraanil karim. Borom bi tabaraka wa taala moom moo ñu royloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo wax ne xam ne dafa wax ne yonent bi du royukaay, mooy kon Yàlla mi ñu royloo yonent bi kooka lay diingat. Yàlla subhanahu wa taala moo ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royuwaay bu rafet. Yàlla wax ne mooy royuwaay bu rafet, yow nga ñëw taxaw ne yonent bi du royukaay. Kon yow yaa ngi opposé borom bi tabaraka wa taala. Loolu lu garaaw la. Ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkente ne moom du royukaay, wax ju garaaw jooju, kon bu boobaa lu tax Yàlla yónni ko ci nit ñi? Yàlla da ko yónni ci nit ñi ngir mu jottali leen diine Yàlla ji, ngir ñu man koo roy ci ni ñuy jëfee diine Yàlla ji ngir mën a egg ci ngërëmal Yàlla. Kon su fekkente ne dangaa taxaw suñ kanam ne kii moom kenn mënu koo roy, kon bu boobaa la taxoon Yàlla yónni ko yow jël nga ko teg nale. Kooku ñaar la. Ñetteel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi tabaraka wa taala daf ñu digal ngir ñu topp ko, te topp ko mooy roy ko, bal mu lënkale topp ko ak topp Yàlla ak topp ko moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yamul foofu, waaye mu garantil nit ñi ne ku ko topp rek gindeeku, wa in tutiuhu tahtadu. Yamul foofu, waaye mu ne ku topp yonent bi topp nga Yàlla, man yutii rasul faqad ataa Allah. Kon yooyu yépp nag boo ko boolee, kon nga xamante ne lépp mi ngi aju ci topp ko ak royu ko, nga ñëw yow daal di dindi keno boobu daal ne yonent bi du royukaay, kenn mënu koo roy, waaye ñim fi bàyyi la ñuy roy. Loolu wax la joo xamante ne ju garaaw a garaaw la. Beneen bi ci topp tomb la boo xamante ni bu garaaw, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga wax ne ñoom la fi bàyyi ngir ñu war leen a topp, ñooñee mucc ñu ayib. Man nga leen a topp jub, man nga leen a topp dëng, selon njub ga nga xamante ne moom moo tukkee ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee njub googa ca la ñu topp, ca nga leen topp, ca la ñuy woote, ca nga ànd ak ñoom di ko def, bu boobaa yaa nga ca yoon wa. Waaye mën nañ laa woo ci nga topp leen ci leneen loo xam ne day wuuteeg njubug sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu alku alak la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay bi, te ku ñuy roy ngir la ngay roy ca moom moo tax ñu lay roy. Saa yoo wàcceeg sa yoonam ñu wàcc sak sa xaar. Kon nii la war a demee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxoon, dañu woon boroom xam-xam yi ñoo donn yonent yi, waaye mu wax ne mission yonent yi sallallahu alayhim salaatu wasalaam moo doon xam-xam, jàngale xam-xam. Xam-xam nag ci xeetu sayduna Muhammad mooy lan? Mooy alquran ak sunna. Alquran ak sunna, sunna soosu kan moo ko jàngale? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boroom xam-xam yi ci sunna soosu la ñuy roy, ñi topp ci boroom xam-xam yi ci sunna soosu la ñuy roy. Kon yonent bi mooy royukaay bi. Képp koo xamante ne bëgg na laa teqaleeg sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne dañuy roy keneen kum fi bàyyi waaye moom kenn mënu koo roy, mooy bëgg na laa sànk. Ndax xam na ni keneen kam lay wax mooy keneen koo xamante ne mooy waayam, mooy waayam, ngir nga topp waayam bàyyi ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te keneen kam lay topploo boo ko xoolee ci biir ak ci bitti ci ay bunt yu baree bari dafa tarxiis, wuuteeg sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci masala yu dul jeex.
Yu garaaw yoo xam ne sax yenn yi ci pas-pas lay jëm. Kon kooka bu fekkente ne wuute na ak yonent bi ci pas-pas ak ay masala yoo xam ne yu mag ci bidaa ak yu ko nuru, ba pare mu bëgg a dox sa digganteeg yonent bi ne la bul topp yonent bi, kii ngay topp, kooku bu boobaa ma nga lay sànk. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko te may ñu ak dégg ci diine.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh docteur, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla mu barkel sa xam-xam. Docteur, dañu doon laaj itam mbokk mi xam ne dafa dem ba sunna leer ci boppam bi, mu bàyyi ñi nga xam ne nekkoon na ci loolu ñi doon wax tarixa wala yooyu, daan def seeni mbir yooyu, mu dem nag ba suñu borom subhanahu wa taala dimbale ko, sunna leer ci boppam, mu ñëw, waaye mbokkam yi di ko tëkku, di ko xoqatal daal, di ko bundaxatal ba di ko njabeer sax teg ci. Kooku lan la war a comporté woo ak mbokkam yooyu léegi, comme mu ngi dund sunna, sunna leer na si boppam, nan la war a comporté woo? Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne koo xamante ne Yàlla dafa def ci ab xolam sunna, muy dund sunna, ginnaaw boo xamante ne mi ngi nekkoon ci ay bidaa, mu ne ginnaaw bi mu dund commencé di dund sunna, ginnaaw bi ko Yàlla gindee wan ko dëgg, wan ko dëgg gi tukkee ci alquran ak sunna, mu di ko dund, nee na ay mbokkam di ko bundu xataal ba yegg sax ci di ko njabar wala ñu koy tëkku. Mu ne kooku bu boobaa yan laaye biir lañ koy jox? Bi ci njëkk mooy laaye biir gi ñu koy jox mooy mu xam ne njubug sunu boroom ku ko Yàlla def ci sab xol, Yàlla defal na la xéewal gu rëy, danga ko war a sant ngir mu dolli la. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy dund sunna si sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon dund mooy taxa texe àdduna ak alaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis yu dul jeex, Yàlla subhanahu wa taala wax ko ci alquran ci ay béréb yu wuute. Loolu mooy taxa texe àdduna ak alaxira. Texeeg àdduna gi mooy sa xol day dal, sa xel day dal, ngir xam gi nga xam ne li ngay def ak li ngay bàyyi lépp mi ngi tege ci ndigalal Yàlla ak yonentam. Texeeg alaxira gi mooy Yàlla tabbal la aljanna goo xamante ne yaa ngi koy bokk ak yonent yaak shuhadaa yaak saalixuuna yaa et cetera. Yàlla ñu ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit ñi. Ñetteel bi mooy nit ki war a xam ne jëfe gi muy jëfe diineem ak dund gi muy dund sunna, loolu àqi Yàlla la ak àqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Àqi Yàlla la ci mu wéetal Yàlla, jox ko ay àqam, du ko boole kenn ci lenn ci ay àqam. Àqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mu wéetal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak topp, nga xam ne moom rek lay topp, topp goo xamante ne day takk ay bëtam, lu ko yonent bi digal mu def, lu mu ko tere mu bàyyi. Waaye mu jël àq Yàlla jox ko ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi Yàlla waral ci moom mu def ko, waaye def ko mu tege ci ndigal. Kon loolu menn mbindeef warul dox digganteem ak loolu ak ku mën a doon, ndax mbindeef yi nga xam ne moo wër nit ki dañoo am ci moom àq, waaye àq jooju jotewul dara ak àq ji mu ameel Yàlla ak yonentam, mooy diine ji mu dund ko. Loolu dafa war ci ab jullit bu ne. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bi nga xamante ne moo ci topp mooy mbokkam yi nga xamante ne ñoo koy fexeel di ko tëkku wala ñu koy njabar et cetera. Mooy li mu war a fas ci xolam mooy lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlaana. Mooy mu xam ne amul dara loo xamante ne dana ko dal lu dul ne lu Yàlla bind ci ab jëwam ne loolu war na koo dal. Kon amul lenn loo xamante ne mooy dal doomu aadama lu dul ne mooy li Yàlla dogal ne dana ko dal. Kon ma Sàmba ak ma Demba mënaluñ ko dara. Lépp lu dal ci kawam rek dafa fekk ne borom bi tabaraka wa taala moo dogal ne loola day dal ci kawam. Kon kooku bu gëmee loolu Yàlla dong lay ragal, waaye du ragal mbindeef. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy na wéeru ci Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy boroomam, mooy boroom ñi nga xamante ne ñoo koy tëkku ak di ko njabar. Moo tax yonent Yàlla Huud keroog ba ko nit ñi waxee ne ko, nitam ña waxee ne ko in naqulu illa ataraka baadu alihatina bi suu, sunu Yàlla yii, comme li gaa yi wax tey naan boo génnee ci sunu yoon wi da ngay alku, Maanaam dañ jaasi aqiqa moom lañ lay fàdde wala yu mel noonu, di la tiital ne la boo ci génnee da ngay alku. Bañ ko waxee ne ko sunu yàlla yi ne lañ, maanaam lañ bëgg rek mu gaar la ak loo xamante ne daf lay lor, lu mu leen wax? Inni tawakkaltu ala allah fakiduni jamian thumma la tunzirun. Yéen ñépp àndandoo leen di ma fexeel, te bu leen xaar, bu leen ma may sax tey suba ëllëg, yéen ñépp ànd leen di ma fexeel, du ngeen ma mënal dara. Lu tax? Inni tawakkaltu ala allah, man dama wékk sama mbir ci Yàlla, ci Yàlla wakkirlu. Rabbi wa rabbikum, Yàlla mooy sama boroom, man mi ngeen di fexeel mooy seen boroom, yéen ñi may fexeel, te ci moom laa wéeru, kon amul dara lu may tiit. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci xolu doomu aadama bi, ni mu koy féexale ci lépp loo xamante ne mooy ak ragal leneen lu muy Yàlla subhanahu wa taala. Bi ci topp mooy na fexe ba fegu ci adkaar, sabablu adkaar yi nga xamante ne moom la sharia indi, muy ay muslaay suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, tëdd ak yeewu, dugg ak génn. Nit ki di ko dappetoo, di ko def, mu gëm ni bu ko defee am na sécurité totale boo xamante ne amul dara lu ko mën a lor. Yàlla subhanahu wa taala moo koy sàmmal boppam, lu ñëw mu xam ne ca moom la jógee. Kon lii mooy li nga xamante ne mooy ndénkaan yu njëkk yi. Bi ci topp mooy na fexe ba rafetal àq yi nga xamante ne moo dox digganteem ak mbokkam yooyu, donte ña ngi koy tëkku, donte ña ngi koy njabar, donte wute na ñoom moom ci pas-pas. Na fexe ba àq yi nga xamante ne moo dox digganteem ak ñoom mooy rafetal ak masla ci njekk, mu doxale ko seen digganteem ak ñoom. Waaye mu fexe ba di leen laay biir kemtalaay kàttanam, bu ñu am toppee baax na, bu ñu toppul nag, wala mu jàppee ne bu laayee biir saafara su jur jàngoro lay doon, bu boobaa mu téye aw làmmiñam te dundu diineem, xam ne loolu la ko Yàlla togg jëf. Kon lii mooy li nga xamante ne moom la ñuy digal képp koo xamante ne yaa ngi mooy ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mourtala, ñu ngi lay jaajëfal bu baax docteur, di la ñaanal Yàlla, di ko ñaanal mboolem jullit. Docteur, xam naa fi ñuy tàggatoo ak yow, suñuy laaj bu mujj mooy ne docteur, lii ñi fi wax lépp, laaj yi ñi laaj ñi nga xam ne dañ leen di yebal ci bàmmeli ñiy dem, ñi nga xam ne dañuy wax yal na ko Yàlla suñu borom, yal na Yàlla taas ko ci barkeem, yal na ko diw teeru. Waaw, yii yépp docteur, nit koo xam ne bëgg ngaa mucc ci loolu, sa ragal Yàlla yokku, sa ngëm Yàlla di yokk foo mënta toll, nan ngay def nag docteur pour mucc ci yii yépp xam ne nit ñi ñoo ko sosal boppam, muy ay mbir yoo xam ne ñoom ñoo ko def pour seen intérêt, seeni doom yee ñëw ëllëg mën a def ni ñëpp takkal leen genn buum ñi daw jub ci loolu. Kon docteur, boo ñu doon tënkal li nga xam ne moom la jullit war a comporté woo nekk ci pour bañ a pour mucc ci lii nga xam ne moom lañ fi doon waxtaanee, li nga xam ne jubut te ñu doon ko waxtaanee yu bari yoo xam ne mënuñ ko nekk di ko tudd, ku ci bëgg a mucc jàpp ci diine ji nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, nan ngay def nag léegi? Bu ko defee ñu doog a tàggatoo. Kon ñu ngi lay laaj ñu laaj mujj, nan la jullit bi war a comporté woon ak ci lii bu amee, nan lay def ba gëm Yàlla ak ragal Yàllam yokku? Moom lañ lay laaj suñu laaj bu mujj. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk mi nee na képp koo xamante ne bëgg nga mucc ci yi nga xamante ne moom lañ doon waxtaanee, te muy ay mbir yoo xamante ne dafa juuyoo ak pas-pas bu wér ci li aju ci bàmmeel yeeg aju ci nit ñi ak seeni doxalin, mu ne ku ci bëgg a mucc nooy def ngir sa ngëm Yàlla mën a yokku, ngir sa ragal Yàlla mën a yokku? Ngir tontu loolu dañuy wax ne buñ ko doon gàttal, képp koo xamante ne bëgg nga mucc ci bépp pas-pas boo xamante ne bu juuyoog alxuraan ak sunna la, nga bëgg a mucc ci bidaa mooy ci sunna, nga bëgg a mucc ci lu bon sax ci lu baax, mooy xeeñtul sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquranul karim, di ko xamlu, di ko dund te yam ca.
Képp koo xamante ne def nga lii, da nga mucc ci ak réer. Loolu waxuma ko de, lii du saay wax, ana man ci ji wax, Yàlla wax ma jottali. Lii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni bàyyil naa leen fi ñaar yoo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer, mooy téereb Yàlla bi ak sama sunna. Téereb Yàlla bi ak sama sunna. Kon yii ñu doon waxtaane yépp ay bunt la yoo xamante ne nit ñi dañ cee tarxiis ci wàllu pas-pas, réer ci réer gu sori. Li koy faj nag mooy li yonent bi waxoon ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer, ndax réer gi mu waxoon ne dana am ak wuute gi waxoon ne dana am ñëw na, moo xew tey. Dani woon nag bu ñëwee na ngeen ngoy ci sama sunna, ngeen téye ko ci seeni dëgëj, maanaam ngeen ngoy ci bu dëgër ba mën a mucc ci réer gi. Kon mbokki jullit yi, réer gi li ciy musal nit mooy dund alquran ak sunna, di ko jëfe ci biir ak ci bitti. Wàllu jaamu Yàlla yi, lépp lu yonent bi jàngale, nam ko jàngalee, fam ko jàngale ne fa lañ koy defee, waxtu wam ko wutal, lim bam ko wutal, wala bu ko boyalee nga boyal ko, ñu defee ko noonee, bañ caa yokk bañ caa wàññi, ndax loola moo tukkee fa Yàlla mu joxe ci ndigal ngir ñu jaamoo ko ko. Bu dee ci wàllu pas-pas la, lépp looy fas ci sab xol na fekk ne sax na ci alxuraan ak sunna ne dees koo war a fas. Lépp luñ la bëgg a fasloo te saxul ci alxuraan ak sunna ci ay firnde yu wér, nga wan ko gannaaw. Ndax ñi nga xamante ne ñooy saxal loo xamante ne wuute nag alxuraan ak sunna, comme niñ koy waxee saa su ne, lépp lu ñuy saxal dañ koy saxal teg ko ci ay firnde yoo xam ne wérul, wala ñu indi ay firnde yu wér waaye firnde yooyu jotewul dara ak la ñuy saxal, wala ñuy tegtaloo ci loo xamante ne du sax firnde. Lii mooy seen mbir. Bu ko defee yow nag lépp looy fas wala nga koy jaamoo Yàlla fekk ne firnde la wér na, leer na ni loolee lay tegtale tukkee ci alxuraan ak sunna, wala ci li nga xam ne boroom xam-xami lislaam ñoo ca booloo, te loolu sunna moo wane ne aw lay la. Kon ku bëgg mucc ci réer nii ngay jëfee. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu saxal ñu ci jëfe yoon wi nga xamante ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëddoon, ñu bañ koo jàdd ba bañ yegg ca ngërëmam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.